Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñi ngi bëgg a dee, sonn nañ, nee nañ ko demal sa yoon, ubbil nañ ko bunt, demal sa yoon. Mu ne noo du dem, ñu commencé noo defal doucement no, te yàgg na la fi ñuus, yàgg na la noq. Woo nañ fi maintes fois police, mu noq la, do noq na la ba toog sa kaw, lu ne daj nga ko, toj na say bët, toj na sa R4, wàcce na say bëñ, dajj na say ŋaam, toj na sa bakkan, néewiloo na sa bët, lu sa bët, lu ne daj nga ko. Donc du dem ba nga xam ne ubbi nga bunt bi, mu naan non, may ma tuuti ma toog ñu waxtaan, non, may ma ñu dialoguer, non, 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 pourtant n'oublie pas que je t'aime, non, I love you, billahi nu ma la bëggee, je t'aime comme de. Boo ko fa bàyyee, lu mu la dal yow la. Yow, est-ce que nit nga? 12 ans kii lu mu la fi dajloo ci kaw suuf, desul lu dul génn. Ubbil bunt bi, kajj ko mu génn. Amul ay damay toog waxtaan, may ma tuuti, kajjal, këdd ko, ubbil bunt bi, këdd bub, tëj karaj. Looloo fi des. Waa ji jamono ji ubbil bunt bi, lañ ko këdd mu génn, ñu delloo suñu bunt. Loolu moo fi des, lu dul loolu amul leneen, dara desaatu fi, dara dara. Lu ñuy daj, lu mburu di daj ci fuur, daj na ko. Wax ji moo jeex fii, amatul leneen. Ñun ñëpp gis nañu waa ji manque de respect yu ñu fi dundaloo, jàppe wuñ sax ay nit. Il n'est pas sincère, amul parole d'honneur, amul code d'honneur. Dañoo sonn, on continue le combat. Léegi nag am naa Sénégal, non, y a pas de dialogue. Dégg nga, waay, jógal ci sa lal boobu te nga bàyyi sa rêve yi. Bu fekkee ni ngay doxalee, dialogue day am. Toog sa kaw la, y a pas de dialogue, non, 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 du ko dem dialogue, non, du ko dem. Yow lépp lu la def àttan nga ko. Ñàkk nga jom, ñàkk nga fayda. Toog fu nga toog muy nooy rek ngay toog. Yow sa waay, àdduna defaruñ ko noonu, àdduna dañ ko xeex. Yow daal sa àdduna lépp dañ ko négocier. Non, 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 y a pas de dialogue, y a pas de dialogue. Dañ ñooy dialogue ba bu dee ñi nga ko nar a jàppe dañ ko dialogue, parce que yow puusoo paasoo, ñàkk nga jom, ñàkk nga fayda, duur rek ngay def ak wax ju bëri. Y a pas de dialogue, y a pas de dialogue. Da ngay génn dëggal lu tax dialogue du am. Yow yaay génn ci mbedd mi, dëggal, jubal ba nga xam ni kenn du ñimee dialogue, parce que peuple bi wan na ni ku fi dialogue dee. Peuple baa ngi ci mbedd mi, tambour battant di ko ci teg, di ko ci teg. Lundi mu tàng jër, mardi liggéey dara amul. Foofu kan lañ fi woo dialogue muy dem? Kan moo ñimee xaru? Peuple bi nekk ci mbedd mi, tambour battant di ko joxe sur le champ, cocktail yi di boy, town bi di tàkk, pousse pneu yi, sol essence yi, taal mu tëb tak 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 tak. Kan moo fi ñemee? Ku ñu kan la fi Macky Sall naan kaay dialogue nga nangam? Kan? Macky Sall wax na la ni moom nawloowu la. Buñ ko waxee ne ñan ñooy dialogue, mu ne ku ñëw ma dialogue, ku ñëwul sax ma dialogue. Donc kon kooku kay wutul dialogue. Xanaa boo nekkee ay nit nga ne non, ñoom laa bëgg, buñ ñëwee ma dialogue. Mais wax na ko, ah, daf ne ñaar sax ma dialogue, ñett ma dialogue, juróom ma dialogue, juróom benn ma dialogue, je m'en fous, parce que wóor na ko ni dina am ñu ñëw taxaw. Loolu la leen wax de, amul benn cër ci Sénégal. Daf ne ku ñëw ma dialogue, ku ñëw ma dialogue, ku ñëwul ma dialogue. Ko kay pare, décidé na pour dialoguer, décidé na pour dialoguer ak ku ko neex. Amul benn cër ci gaay yi. Ku ñëw ma dialogue la wax, ku ñëwul ma dialogue. Kan ngay dialoguer? Say nit yu ngay dajale, préparé leen. Benn paa bu dem fee ñu lakk xuuram yi, mu doon sàcc, ñu lakk xuuram yi ci Niger, ngay jël indi ko mu dialogue, yor ab bantam di duul di dajale di teg. Nga dem jël beneen paa fële, mu ne la maay sëñ de Dakar, kenn maay sëñ de Diourbel, kenn la maay sëñ de Gossas, kenn la maay sëriñ de Kër Madiabel. Ñu toog fa soli ngandam maami mbubu maxtuuma taxaw, représenté wuñ dara, tous rien nada, ak ñaari politiciens yu lagge yu maxe. Ngeen toog fa teg ñu ne yàlla may dialogue. Sa waay, loolu dafa fekk peuple bi may la ko, dafa fekk peuple bi may la ko ba nga mun a toog dajale say usurpateur, say dealer, ngeen toog naan da ngeen di dialogue. Loo leen di dialogue? Kan moo leen yónni? Kan moo leen yabal? Peuple ba ngay dialogueel ñu ngi ci mbedd mi. Peuple ba ngay bëgg a dialogueel, ñooñu dialogué wuñ. Ñoom nee nañ tout, rien ne se donne, tout s'arrache.
Rien ne se donne, tout s'arrache. Peuple ba nga jàll ñu ngi ci mbedd yi, mais ñoom ñoo fay nekk. Kañu lakk xuuram yi moo fay nekk, Ndaamal Kajoor moo fay nekk, suq yeeg dunq yi ñoo fay nekk, sëriñ de Matam, sëriñ de Podor, sëriñ de Dagana, sëriñ de Diourbel, sëriñ de Gossas, sëriñ de Kaolack, sëriñ de Thiès, sëriñ de Ziguinchor, sëriñ de Matam ñoo fa daje. Ku nekk sol yi nga ngandam garam bu dóor maxtum lonkal waa toog mooy dox bi. Dañuy ñëw ñu ne dialogue am na, am na ñu fi taxaw. Du ñàkk mukk la nature a horreur du vide, du ñàkk mukk am na ay nit yu fay taxaw. Ñoom Cheikh Tidiane Gadio da nga leen fa gis wëy, keneen ak keneen ñu toog fa ak politicien xaj ku ci mbow mbow yi nga xam tekkuñ dara. Des fois nga gis Sénégal dañuy taxaw ne ki telle personne président, parce que alxuraan kooku moo leen gën a xam ni amul sa ambition doon président. Des fois am na nit yu jara yërëm, dañuy dem rek topp kenn rek ne kan laa mën a jël di borom kii bi, waaye lu mu tudd waay te mu dawoon dem États-Unis rek, après ñëwaat am sëriñ bu ko indi mu ñëw def C50 xaw ma di fooyee booy ba booy mujj ko comprendre. Ablaye kii waaye fàtte naa turam waay, Ablaye sant bi laa fàtte, mooy borom C50. Non, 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 waxuma Alpha Thiam de, Alpha Thiam sama mbokk la, bàyyi leen Alpha Thiam. Non, Ablaye kii laa wax, borom C50, booy demoon fa daw dugg fa def seen benn genre affaire boobu, après ñu comprendre ni dañ leen doon dóor, booy daw. Ablaye Sylla Ecotra, sama waa ji Ablaye Sylla Ecotra laa bëgg a wax. Ma joxe exemple Ablaye Sylla Ecotra. Ablaye Sylla Ecotra, papaam xam na ni munul doon président daara yi, munul doon maire. Ablaye Sylla Ecotra, parce que damay tudd bañ a tudd, xam nga moolaa nag benn problème laa am, bu ma tuddee nit dina am ñuy ñëw di jéem a napp, mais dañuy xam ne man bandi laa, du ma daw. Dina am ñuy ñëw di ñaan, ñiy ñaan nag dañuy gañe. Man moom banditisme moom bugg naa ko trop, dafa bokk ci sama cafka dundu di wuyu wuyu nii menacé waa ay bu ma léegi dañ koo dund ba day nii. Donc nit moom xaw ma loo ñu mën a gañe, mais du menace. Amul kuy menacé ci kaw suuf koo xam ne man dinaa la ragal. Amul ku ma mën a menacé ba ma daw. Ak maa bëgg kuy menacé nag, parce que dama xam ne doo def tous, doo bandi, doo def nix. Mais boo ma ñaanee mun naa bàyyi. Moo tax ñu ci bari bu ñu ñëwee ci ñaan la ñuy nekk. Donc am na politiciens yu bari mënatuma leen wax parce que ay nit yu am na ñu ci bari dem nañ am samay nit yu ñu waxal, samay nit ñëw nañ ci man, jàppaleel kii, noo bàyyil fii, noo dimbale Mollah nangam naa. Moo tax ñu may doon wax ñu bëri, bon, mënuma leen wax parce que am na ñu leen ñaanal, malgré que am na ñu doon dof dof lu naan dañuy menacer, mais damay saaga seen ndey. Man boo ñëwee yow bàyyi Khalifa Sall, ma ne ko yow sa baay damay nangam taan ak Khalifa Sall tamit damay tak tak. Nga xam ne waa, nga xam ne nag yow boo bàyyi Khalifa Sall, ma ne yow du ma la saaga yow sa baay Khalifa Sall, baayam, yaayam, ñëpp, pour wan la ki ngay défendre sax nag dama ko ci boole waale mu gën a saf. Man dane buñ demee ba xam ne kii nag dof la nag, boo ko songee ci guerre moom moo la gën, mu yàkkamti naa jëli arme ba defanteeg yow. Donc looy mën rek mooy ñëw ñaan, noo bàyyi nii, noo ma laa jàpp ci na ma bàyyi mu sedd, mu ñu jàll ci leneen, déranger ma, yàqulu ma dara. Donc dafay mel ni benn léegi moom mu dem fay ay boy C50, boy yi ñëw ñu fay leen, ñu nekk ci internet bi quoi. Waaye Ablaye Sylla Ecotra, président Ablaye Sylla Ecotra. Mais dama laaj Ablaye Sylla Ecotra, barke alxuraan, moom xam na ni juróom-ñaari maamam munul doon président Sénégal. Gis nga Sénégal bu ñëpp deewoon ba mu des ñaari cuuj, Ablaye Sylla Ecotra mënu leen jiite. Ablaye Sylla Ecotra moo la gën a xam ni du mës a doon président, ak ko xam. Ablaye Sylla Ecotra baayam xam na, baayam bi ko jur xam na ni Ablaye Sylla Ecotra mii addunaam dina dund ba Sénégal ñëpp faatu ba mu des ñaari golo du leen jiite. Yaayam bi ko jur ci boppam boo ko laajoon Ablaye Sylla Ecotra, mu ne la man Ablaye Sylla Ecotra mii ci yóbbu ko faan faji ko moo ma gën a jege, ndax sàcckat la, fenkat la. Daa triyande ba Macky Sall ak Marème Faye bëggoon rey ndeyam, mu daw dem Amérique. Bu du woon Serigne Mbacke Mbacke ba ko ñaanal mu ñëw, Kon ba tey mi ngi taxaw fi, ay milliards la dóor daw Ecotra boobu. Ablaye Sylla Ecotra ab taxawaalukat la woon, looloo ko fi indiwaat. Donc Ablaye Sylla Ecotra, baayam bi ko jur xam ne du doon président, yaayam bi ko jur xam ne du doon président, ay frère am xam ne du doon président, jabaram xam ne kii mënul doon président. Ñëpp, moom ci boppam boo ko laajoon en âme et conscience, sincèrement, avec sincérité, danaan la damay fen de, damay foo nii rek, mu mënuma doon président. Donc boo jëlee ay nit, fay ko ay nit, nit yi dugg ci internet, Ablaye Sylla Ecotra président, Ablaye Sylla Ecotra, fu ne nga def ko. Mais Ablaye Sylla moo la gën a xam ne bu la fenut mënul doon président seen biir kër. Barke alxuraan, moo la gën a xam ni bu la fenut mënul doon président seen biir koñ. Bëri na ay fii ay ñoo xam ne ñi ngi fii nekk ay candidat, ma ñàkk sama ndey, ñoo la gën a xam ni. Mais yéen sawaay, Anta Babacar Ngom moo la gën a xam ni sawaay ba jamonoy warga dërëm mënul doon présidente. Ak ko xam. Mais boo ko gisee day ànd ak kii, mais Anta ci boppam bu rewaanee dundam tër ci bu mu juddoo, ci la mu doon rak bu tër ba fu mu toll, mu xam ne ak lu ko dese ci àddunaam, moom xam na ni bu ñëpp deewoon ba jeex takk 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 takk, ba mu des ñaari poussin yi mu yar, billaahi, mu ne poussin yi ma jiite la, poussin ne ko déedéet, doon jiite de, munoo ñoo jiite nag. Poussin yooyu sax mënu leen jiite. Ak ko xam. Anta poussin yi leen gën a xam ni mënul jiite réew mi. Anta poussin yi leen gën a xam ne amul possibilité, amul capacité, amul xam-xam, amul dara, amul amour, amul tous. Ñoo ko gën a xam. Ñu laaj ko nationalité canadienne am boobu mu yore. Anta mi ne woon da doon dund dund bu metti, dem France, dem jàngi, ñëw Canada gii, toog fi ba am nationalité ne danget dem. Macky Sall di jël ko, kii nga xam ne moom mooy Mimi Touré jël ko, mu nekk ci cabinet am, ànd ak Macky Sall. Laaj leen ko lu ko fa jëlee. Coow li ne kur, ñu naan Macky Sall da koy, bu ñu demee ci ay meeting ak bu ñu demee seen tournée, gars yi di wax ci suuf ne Macky Sall da koy wurang wang ci biir coow li. Loolu moo fa jëlee Anta. Marème Faye Sall moo buddi maamam sànni. Dem leen laaj Mimi Touré, ma nga fa woon, moo ko jiite woon, Anta nga fa ne woon. Ñu ne Macky Sall moom la doon xawloo. Bu sonnee juñ de àndee wër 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 ba seen tuuni tàng, Macky Sall woo ko, parce que moom nag da nee foo la de, dafa bëgg bagage yi, daf ci tàng jër sax, du ci doyal. Macky Sall di ko wurang, gars yi di ko coow foofu. Bi Macky Sall koy wura, Macky Sall di wura, wala ba Marème Faye dégg loolu. Marème Faye moo ko rocci ba mu kii, ba mu set wiccax, ba mu set ñu ca biti. Looloo ko fa jëlee, Marème Faye moo ko fa jëlee. En 2012 mi ngi fa woon. Anta indi ak nationalité am canadienne, mi ngi moom, mi ngi muy téye. C'est que réew mi moo la nit yi joxul cër. Réew mu dem bay am 20 candidats, mooy Macky Sall toroxal na réew mi ba amatul benn valeur. Réew mi comme caapa Yaasin, réew mi ñëpp a ko bëgg a jiite, ñëpp a ko bëgg a jiite, ñëpp. Réew nga xam ne nu mu diisee, réew nga xam ne nu mu mettee. Yow ku la jox benn saaku suukar bu 50 kilos ne la yanul ma, nga ne di attanoo ko, nga bëgg a attan réew. Ku la joxoon tey jii benn saaku ceeb bu 100 kilos ne la yanul ma, nga ne attanu ma ko, nga bëgg a attan réew. Mais ñii lan lañ jàppee réew ñoom? Même poussin, 200 poussin sax bu la ko joxoon tey jii, yow mënoo koo yar. Ñii di dee, ñii di nangam. Nga bëgg yow 200 poussin sax mënoo ko gérer, nga bëgg a yanu réew. Mais dafa yéeme. Réew benn Mollah Morgun a nga fa di toj lépp, di rajaxe lépp, benn ku kuul a nga fa, benn bandé nga fa, benn criminel a nga fa, benn ku yiw a nga fi, benn ku jub mi ngi fa, benn yàqkat mi ngi fa, benn defarkat a nga fa, benn daykatu sànce nga fa, benn sawkatu miir mi ngi fa, benn tojkatu pot lampe nga fa. Mais saa yi, réew du caaxaan. Réew du ay dóorante bu cuqule yuuxu rek ne dama bëgg a yor réew mi, dama bëgg a yor réew mi, parce que dóor yi tàng na wala neex na. Doucement, doucement, sa waay. 20 candidats, lan lañ leen, ban ful la ñàkk fayda lañ leen woon ba dëkk bi am 20 candidats? Dama ne, ban ñàkk fayda lañ woon réew mi ba ñu yabee ñu Xool ñu, xool ñu ba xàmmee ñu ne dañ ñuy jiite. Parce que Rasulaay, bu ma desoon ak ñoom kese, nga indi candidat yi, kaa leen jiite Mollah, dana yii booy bi réew na, booy bi teewul làmmiñam, booy bi bu cërtiku na, booy bi bu la waxee da ngay bugg a xaw booy. Ñoom si kuñ ci woo nekk kaay jiite Mollah day daw. Waa nga bëgg a yore réew mi te ñu gën a buccërtiku Mollah nekk fi, ñu gën a rëy làmmiñ Mollah nekk fi, ñu ko gën a danga ñaam nekk fi. Ku ci woo ci candidat yooyu ne ko kaay jiite ma, nga daw. Kaay jiite Mollah, danaan la mukk, xalaatuma ko, xel xalaatu ko, xanaa damaa bëgg a dee. Waa léegi nag ñoom ñu jàpp ñu xool ñu nii, bu dee dañuy benn benn ñemewuñ ñuy jiite. Léegi bu ñu bëree ñoom ñëpp bëgg a ñëw ni dañuy jiite daal, amuñu benn envie ci nation bi, amuñu benn notion wu patriotisme, tous bëgg a toog jàppe affaire ba càppa Yaasin. Gis naa ci sax Salam Diallo yor fëyam di wax, man pour man cinéma la ko, mais c'est normal. Mais Salam Diallo bu gisee benn Anta Babacar, Anta Babacar lan la gënee Salam Diallo? Salam Diallo bu muy woy Anta Babacar da ko doon fecce. Salam Diallo di bind ay soundam. Ah, Salam Diallo Nescafé frappé, ma Nescafé frappé boobu laaj leen fan la kenn woon. Waaw, buñ demee ba jëmmi jamono Anta Babacar ñëw ne daa bëgg a doon président nag, Salam am na benn droit ñëw tamit ne ah dama ko bëgg a doon. Ñu ne ko lan la, mu ne ah man kat bu may woy sama Nescafé frappé yooyu ma nekkee woon ak Simba Gaynde nja al moomin bu ma laal ba farata moom bu ma laal gone gii moom ma nga tooyoon xepp. Bu demee ba am envie jiite réew mi, bu ma ko jiitewul rek man lañ damaa ñàkk fayda. Donc am na ci droit, bu leen ko ko jàppee, bu ko Anta doonee mu doon ko. Moom bu muy bind Anta doonul tara. Anta dem ñëw kucc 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 ñaari ñaari leçon pare mu ne moom mooy jiite réew mi. Ngeen nekk keneen du ko jiite, moo koy jiite. Incha Allah ci mbedd mi ce samedi, ci mbedd mi dimanche, ci mbedd mi tambour battant. Dama ne suba la tàmbale ngir Yàlla, suba tout le monde dans les rues, après demain tout le monde dans les rues, ñu teg ko ci tambour battant balaa incha Allah. Peace and love and I'm out.